Da ngay sonal sa bopp rek, parce que dama ko wax benn bés, ma ne Ousmane dafa am nattu yonent lañ ko teg. Nattu yi Yàlla di teg yonent yi, yu ci bëri da koo dal. Ma wax ne dafa niroog bu baax a baax yonent Yàlla Yuusuf. Xam nga Yuusuf, bañ ko tuumaalee, biñ gisee ne liñ ko tuumaal yëpp defu ko, teewul dañ ne ko di nga dem kaso. Mooy corruption à la jeunesse. Waaw, violé woo, menacé woo de mort, mais di nga dem kaso. Loolu xam nga dafa leer. Waaw, min baadi ma raawul ayaati, bi preuve yëpp leeree ne ndaw si li mu wax dara amu ci, ñu ne ko dëgg la, yaa am dëgg yow Youssouf, mais nag la yasjununnahu hatta xiin, waaye di nga tëdd ay at ci kaso bi. Mooy condamnation 2 ans yi.
2 ans yi, dëgg la.
Waaw, buur bi ko tëj xam ne ne tegu ko fen.
Ko fen.
Soxna si xam ne ne tegu ko fen, mais Youssouf moom xam ne ne kaso bee gën ci moom. Est-ce que xam.